Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen baal, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu jéggal. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax a baax a baax suñu sëriñ Seex al Xalifa radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne li waral jotaay bi moo di ci bésam la ñu jëm. Mu di bés boo xam ne nag Yoof miin nañu ko. Ci loolu, balaa ñuy sori ci wax ji, dafa am noo xam ne noonu la bés bi tëddee. Danañu jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy suñu mag di Adama Ndiir, mu wax ñu naka la programme bi fas yéene tëddee. Bu ñu paree itam, danañu jox Adja Ndey Binta moom mi nga xam ne moo yore waañu Sëriñ Babacar Sy bi, mu wax ñu naka la oowe mbokkam yi nga xam ne ñoo ko daan jàppale ci bés bi. Bu ko defee, bu ñu jeexalee, incha Allah, ñu tëj ak kàddu yi cant ak ngërëm. Noonu daal lañ ko fas yéenee doxale, di jégalu bu baax, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, comme ni ko monsieur le coordinateur waxee rek, Serigne Mbaye Diouf, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baal waaq, di leen woo nag ci suñu bés bi, comme nañ laan liñ leen daan woowee. Ñu fas yéene nag bu su bés ba, incha Allah, muy le 25 mars, di yemox ajjuma. Bu ñu xëyee, incha Allah, 9h ba 9h30 danañ jàng kaamil ba sa jàkka ja. Bu ko defee, 10 heures jëm midi, daara yi fi daan daje danañ ñëw def seeni prestation. 15 heures, maanaam 3 heures jàpp 4 heures, danañ jublu si yëfu waa Nduureen yi, muy xéewlu yi. Buñ ca jógee, danañ dem sa jàkka ja julli tàkkusaan. Bu ñu paree si julli tàkkusaan ba nag, danañ am waxtaan foofu ak imam Salih, mu waxtaanal ñu ci Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu. Buñ ca paree, 18h20 jëm 19h, danañ def xadaratul juma. Bu ñu paree si xadaratul juma ba dellu siwaat fii si place bi, suñu waykat yu baax yi tedd yi defal ñu seen prestation, animel ñu bëccëg bi. Ñu ca jógee, ca guddi ga, 21 heures, maanaam juróom-ñeenti waxtu jàpp 10, incha Allah, danañu présenté ñii nga xamante ne ñoom la ñu parrainé bés bi, muy yaa aji Ndey Rakki Wàdd, yaa Roqee Ñang ak yaa mi ngi koy cooy. Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, leeral seeni bàmmeel. Bu ñu paree ci loolu, sunu ustaaz, sunu professeur, muy Eliman Ñang, dana fi waxtaane le rôle de nos guides religieux dans la cohésion sociale et la consolidation de la paix au Sénégal. Waaw, bu ñu paree ci loolu, comme niñ ko daan defee rek, danañ am invité surprise bu mag, mu di Sam Mbuub, incha Allahu rabbi, mu animel ñu guddi gi bu soobee Yàlla. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekke tatal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina seytaan rajim. Laa xawla wala xawta billaahi rajim. Ñu sant Yàlla, jiite yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xalifa sëñ Babacar Sy mi waral guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jëm si le 25 mars. Ñu ko daan defe lañ koy defee. Oo naa jigéen ñëpp, Nangaañ, Tongoor, Daagu daan, Laayeen, Ngapparu, mbee ngeen Sikaab ba Laayeen, kër maam Youssou Dieng ba kër maam Limaamu Laay. Oo naa ñëpp, fépp bu taalibe Seex nekk rek oo naa la ñëpp, oo naa ñëpp, murit, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ñëpp oo naa leen. Ñu dugg si nag si bés bu rëy, 25 mars. Jigéen Nëngaañ bu kenn des, ñu ko daan def, ñoo ñëpp ñu tuwaaletu ñëw togg añ yi, teel a pare, teel a sangu, teel a ñëw ci tànt bi. Abdoulaye Diouf Sarr ni ma ko daan defee di ko oowee moom Abdou Naar, maa ngi leen oowaan ñu ñëw. Suñu ministre de la santé bi Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Naar Mbengue oo nañ la si bés bi. Fatou Diouf Seck, Papa Seck, ñoom laay géey jabee, ñoom ñëpp oo na si waa kee bi. At ma jot fa lay jëlee ndawal, dafa fa jëlee toujours, fa laa koy jëlee si waa kee bi, ñoom laay géey jabee. Oo naa jigéen ñëpp, maa ngi oo ñëpp di sant di gërëm. Yàlla na Yàlla yóbbu si bés bi jàmm ak salaam, mbooloom jullit ba kenn.
Waaw, yaakaar naa ñoo ngi sant mbokk yi si kàddu yu am solo yi nga xam ne indi nañu ko. Di ñaan rek comme ni ñu ko ootee, di ñaan bés ba Yàlla na ko Yàlla taaral. Du ñu mën a jëm rek si bés bu mel nii te sant ñu gërëm ñaanal ñi nga xam ne ñooñu si mas di jàppale. Waaw, si loolu kañ ciy jiital, donte la parrain la sax, muy suñu yaay Ndey Rakki Wàdd, yal na Yàlla beesal yërmande ci moom. Waaw, na ma koy waxee rek toujours, ba muy nekk si néeg ba ni muy génn si biti, mosul dañ di ci jàpp. Waaw, te ba léegi wax dëgg Yàlla, doom bi mu fa bàyyi itam wàññiw si dara, ba léegi mu nga si di jàpp na mu si daan jàppe. Du ñu dañ aussi di sant, di gërëm, di ñaanal Yàlla suñu yaay Jawa Ndooy. Moom it bés bi saa bu ñëwee rek bëgg na lu mu defoon rek mu defaat lu ko ëpp. Yàlla na ko Yàlla di yembal di yombal. Waaw, ba yéene bu mu am rek Yàlla matale ko incha Allah. Du ñu fàtte aussi saltige Mamadou Mbeng, nga xam ne moom dafa jël yëf yi def ko yëfi boppam. Waaw, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla aussi, bésam bi mu jëm aussi Yàlla na ko Yàlla mottali, booleeg suñu bés bi, Yàlla na si Yàlla def ndam lu ëpp suñ njorta. Du ñu fàtte aussi suñu jigéen muy Maam Caba, Maam Caba Diagne bu suñu doomu Papa Moussa Diagne. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne ba muy taxaw ba léegi xàddiwul bàyyiwul, waaye cofeelam si Sëriñ Babacar Sy foo ko natta rek weesu na ko. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, jàppale ko ba lépp lu nga xam ne moom la daan def rek Yàlla may ko mu mottali ko te def ko nu ëpp na mu daan defee. Du ñu fàtte aussi, comme ni ko Adja waxee léegi, ñi nga xam ne ñooy yoroon commune bi, muy le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, surtout Abdou Naar, nga xam ne chaque année dafa daan ñëw bokk ak ñun bés bi, mu daan taxaw taxawaay bu rafet. Vraiment dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dool leen sutura. Di sant di bu baax a baax itam, di gërëm Baye Seydi. Waaw, nga xam ne moom macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat, muy koo xam ne daanaka daaw laa mën a wax ne sax si la tàmbali dugg si anniversaire Serigne Babacar Sy, mais la mu si def dan naan ëpp na dayo wala jéggi na dayo. Waaw, ndax yéeneem rek. Keroog nee naa ko daal, wax dëgg Yàlla, keroog ba mu yëgee ne ba mu ñëwee man lu ma laal ñu ne Baye Seydi moo ko joxe, vraiment xol sedd na trop, te xam naa ne itam xolu Serigne Babacar Sy tàngul ci moom. Kon loolu Yàlla na nekk di njiglaayam, di ko oowaat aussi bés bi ñuy jëm, lu mu man rek si jàpp si na ko jàppaat nu raw na nga xam ne noonu la ko jàppe woon. Vraiment di sant, di gërëm, di ñaanal Yoff gépp, Yoff gépp. Ni ko Adama waxee, programme bi wax dëgg Yàlla programme la boo xamante ni bii riche na, waaye dañu mënul woon ñàkk parce que waa Yoff rek ñoo ko daan def. Mais ren dañ ne fokk ñu boole si ñoo xam ne dana gën a bégal xolu soppe Serigne Babacar Sy yi. Moo tax kalaasoog turum gi ne daal nuñ mën a fexe ba indi Saam, nañu ko indi. Waaw, Saam dëgg wax dëgg Yàlla, moom it ba ñu waxee ak moom nee na daal ki nga xamante ne kii mooy Ousmane Faye, nga xam ne léppam la, lu mu ko sante, lépp lu mu jàppoon dana ko bàyyi. Moo tax moom nee na incha Allah dana ñëw si bés bi, lu mu man dana ko si def. Te bu dul woon dara itamit, soppeem bi nga xam ne mooy Assane Seck, nga xam ne jour ba moom mooy présider séance bi, di ustaazu xéewal gi, wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla moom itam taxawaayam Yàlla na ko Yàlla dolli sutura ba bu bés ba na mu daan présider yeneen séance yi wala na mu daan jàkkaarloo jullit yi di wax lu am njariñ, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu mën koo wax bi yoon itam. Vraiment mënuñu bañ a Sant gërëm suñu mbokk yi nga xamante ni ñooy xéewal gi yëpp, parce que itamit soppe Serigne Babacar Sy du ay tijaan rek, du ay murit rek, du ay laayeen rek, lépp ñëpp la. Waaw, démb rek Oustaz Assane mu ngi koy wax di ko kii di tooñ nakaan foo dem mel ni foofu nga bokk. Ma ne ko xéewal gi la, parce que xéewal gi mu ne leen dëkk wax dëgg Yàlla, yéen ku fi ñëw ngeen wan ka ne yéen ak moom ngeen, yéen ak moom la, da ngeen ko dalal comme nii islam waxee ne noonu la ñu war a dalale gan. Kon loolu dañ siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla bés bi nga xamee ne moom la ñu jëm, yàlla na Yàlla may ñu fekke ko te tal ko, te bépp ndam bu daan am si yi weesu, Yàlla na ko bii dàq. Bu ko defee loolu mooy woon kàddu yi, di jéggalu bu baax a baax a baax lépp lu si dëng wala lu si manqué, ñu xam ne nit moo matul, waaye bu ñu sañoon lépp li daan xew danañ ko tudd. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jéggalu waa Yoff, di leen oo si bés bi nga xam ne moom la ñu jëm. Yàlla na ko Yàlla mottali. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.